Yàlla la daaru la wuy leen Marius Ndiaye ñu jariñoo. Ah waaw waaw, ah waaw waaw.
Bu ñu gisee jotaay bi ak toogaay bi, xel lay dem fenn, muy guddik Marius Ndiaye, muy guddi gi nga xamante ne guddik Zikrullah la. Waa kër Cheikh Moussa Sy Ndiamborom daal di ko waajal. Ñu ngi koy amalee stade Marius Ndiaye le 6 juillet, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Di ci woo bépp sikarkat ak bépp mindaafoon boo xamante ne borom sàkk na la. Waaye itam mënuñoo wax diine te duñu wax soxna, ndax soxna itam dañoo am cër ci diine. Ñoom it borom it dogal ñu cëral leen benn temps boo xamante ne fas yéene nañu ko sikkar ci bis boobu noonu nga xamante ne mooy guddi Zikrullah. Waaye itam ñoom it heure bi ñu war a daaj, amaana mën na cosaan lépp fii lay jógee. Ñu bëggoon itam heure bi ñu soxna yi war a daaj, ñu bëggoon itam nga daajal ñu ko, ñu xam heure ban heure la. Bismillah sang.
La ilaha illallah. Ay Borom
Kon dañ ci déggee ne sikar bii nii moom la soxna yi fas yéenee daaj guddi gi nga xamante ne mooy guddi Zikrullah bi ñu amal Marius Ndiaye. Kon bëgg nañu xam sang bi sikar si Ana lan moo waral daaj bi ak cosaan bi, fu mu jógee ak turu sikar si mu tudd? Bismillah.
Sëñ Pape, air bi mu ngi tudd Xaar Yàlla. Li tax mu tudd Xaar Yàlla mooy sëñ Seet moomu ma doon tudd ne mooy rakku sëñ Modou Diagne mi fentoon ñetti air yi sikar yooyu. Sëñ Seet rakk la ci sëñ Modou Diagne, ñoo bokk benn baay. Sëñ Seet nag dafa dëkkoon fële ci Xaar Yàlla ci biir Dakar, dëkkoon fa ak benn rakkam bu ñuy wax sëñ Makhtar Dramé. Léegi mu amoon ay taalibe sëñ Modou Diouf. Sëñ Modou Diouf bokk la sëñ Modou Diouf Lambaay, mais sëñ Modou Diouf bi Kaolack la dëkkoon.
Taalibe sëñ Fallu la woon.
Ak sa noonu la. Bu ko defee ñoom ñu amoon base foofu ci Xaar Yàlla, daan sikar nag, sikar si neex lool. Sëñ Seet nag di dem ci seen daayira di sikarandoo ak ñoom air bi. Bi mu ko sikarandoo ak ñoom ba mën ko indi ko Njaañan seen dëkk. Bi mu ko indee Njaañan, mu koy répété ndoo ak waa Njaañan, di ko répété ak ñoom, di ko répété ak ñoom, di ko répété ak ñoom ba mën ko. Ñu akkee ji ko Cheikh Moussa ci xew-xew boo xam ne dafa amoon daaru rek, ñu dem di ziyaare, ñu yëkkati air bi. Sëñ Seet mu may nettali bañ ko yëkkatee, Cheikh Moussa keroog dafa bég ba ne ngeen yëg ne waa Njaañan mën nañu sikarkat, waa Njaañan mën nañu sikarkat, ba muy ñetti yoon. Ba sëñ Seet dem na ci ba nettali ma ne ma benn soxna Cheikh Moussa, muy waajur wu jigéenu sëñ Abdou, keroog daf ne sama maam de bu waa Njaañeen ñëwee, bu waa Njaañeen sikaree ba ñëw, dootu xam lu ko të. Gis nga kon air bi li indi turu Xaar Yàlla bi mooy Xaar Yàlla la ko sëñ Seet jëlee, waaye sëñ Seet moo indi air bi kër Cheikh Moussa. Looloo tax ñu ne Xaar Yàlla, waaye du air bu sosoo kër Cheikh Moussa, waaye waa kër sëñ Modou Diouf ñoo ko doon sikar ba léegi nii sax. Seen son am na, seen son mu ngi roulé ci biir kër Cheikh Moussa. Ba am na ñuy jaawale air waa kër sëñ Modou Diouf ak air waa kër Cheikh Moussa. Am na ci ñoo xam ne xàmmeewuñ bi ci waa kër sëñ Modou Diouf daaj ak bi waa kër Cheikh Moussa daaj, mais bokkuñ nag. Ñi nga xam ne moom xàmme nañ ko, xàmme nañ ko.